2020 ñeel juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Tiwaawan fees dell ki nit, taalibe yu bari teew, donte sax xalifa général di Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour newoon na ni kenn du fa gàmmu, waaye teewaay googe dañ ciy topp lépp li nga xamante ne moom moo war ngir ñu daal di respecter li di mesure barrières yi aju ci kaaraange ci wàllum Covid 19. Mamadou Diagne ma teew ci Tiwaawan defal ñu ci ab micro trottoir.
Affluence bi, liñ ci mën a wax mooy nit ñi depuis démb wala barkaati démb sax nit ñi tàmbali nañu ñëw ci dëkk bu sell bi di Tiwaawoon, te noonu lay continuer incha Allah, parce que am na ñoo xam ne ngoon gi la ñuy xaar ngir mën a ñëw incha Allah bokk ak ñun guddi gi, bokk ak kilifa gu tedd yi macha Allah. Ba suba incha Allah tamit ci bëccëgu ziar bi tamit, li ñu mën a wax daal mooy niñ daan gàmmusee noonu rek la ñu gàmmusee. Bu amul lu si yokku daal, amul leen loo xam ne wàññeeku na ci.
Ci biir dëkk bi aussi gis nañu ni nit ñi ñu ngi ñëw de plus en plus. Donc tey pratiquement fidèles yu bëree bëri ñëw nañ, ñi ci des peut-être dañuy xaar ngoon gi pour ñëw teew ci champ de course pour mën a teewlu waxtaanu kilifa gi, mais aussi pour mën a teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc fii aussi même chose la, nit ñi ñu ngi def seen yitte bu baax a baax daal, bàyyi xel ne feebar mu ngi fi.
Bon, ñun de si suñ côté fii ñun sentiruñ ko. Peut-être que xëy na am na ñoo xam ne ñi respecté nañ ndigal boobu, waaye ñu nit comme que dafa am si ku ñu tënku, moom it bi mu joxee ndigal na day organiser, ñun dañ ne kon mobilisation il faut ñu def ko pour ñëw vraiment joxe sunu gëdd, gëdd gi nga xam ne bi mooy guddi Rasulaay. Moo taxee boo xoolee actuellement mobilisation bi mi ngi fii, boo génnee si biti déjà sax pour nga accéder fii, bon, dafa métti na lool lool lool, te embouteillage bi bari na, te boo xoolee jusqu'à présent y a des cars yoo xam ne ñu ngi déplacé wu di ñëw.
Medina Baye itam taalibe yi songu ko ñëw wuyu si woote mawlid gi, lépp nag ñu teg ko ci respecté li di mesure barrières yi. Waaye tamit ngir loolu yomb, ñu nga fa tekk ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy doxal mbir yi. Wax ni rek ni lii di masque yi ñu ngi fay jar bu baax a baax. Reportage lañu ci Ibrahima Diamé defal foofu ca Medina Baye.
Fu sànni mbaat mu tàkk jamono jile ci biir Medina Baye, mbedd yeeg ruq-ruqaat yi fees nañu dell ak ay taalibe yu bàyyeekoo fu ne. Waaye nag pour nga mën a yegg ci juma ju mag ji wala bokk kër Baye Niass, il faut nga takk sa masque. Aliou Cissé kenn la bokk ci ñiy saytu respect mesures barrières yi.
Ñun ñoo wàllu organisation bi nekk buntu nekk Baye. Li nga xam ne moom lañ jot ci xalifa bi daal mooy li ñu ndigal lu ñu jox. Kenn ku nekk mooy ñu respecté mesures barrières yi ñu jox. Kenn ku nekk nag balaa nga dugg da nga takk masque. Te aussi dafa am ñaari góor rang leen def, góor jigéen. Ku sol lu gàtt doo dugg. Waaw, masque bi moom force la moom.
Daanaka sax foo taxaw ci bërëb yi, mégaphone yaa ngi riir di fàttali colum masque gi.
Masque 100 francs, masque médical 100, wàññi na masque yi, wanteer la, masque 100 francs, masque médical 100, masque boo jël 100 francs.
Ñaari masque 200, juróomi masque 100, rang muy gaaw, rang muy gën a gaaw.
Moom Maam Jaara dugg na ci njaayum masque bi ndax yëf yaa ngi dox lool ci moom.
Waaw, mi ngi jar moom bu baax a baax, wax dëgg Yàlla moom, waaw, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax.
Loo remarqué ci mbooloo mi, ndax ñoo ngi sol masque?
Ah waaw, ñoom ñëpp moom ñu ngi koy sol moom, respecté nañ ko, même ñu ko indiwul sax boo leen nee jëndal ñi jënd.
Taalibe yi ñoom jàpp ne ci xalif bi joxe comme ndigal ñëpp a ko war a respecté.
Masque yi wax dëgg Yàlla ñun ndigal la, ay taalibe lañ. Suñu sëriñ maanaam Cheikh Mouhamadou Mahi nga xam ne moo fi tokkal Baye, mu ngi ñaax taalibe yi pour ñu fonk masque yi, parce que nit ki wax dëgg Yàlla bu ñu leen a takkal masque pour sa wér-gu-yaram la. Kon ñu ngi gërëm masque yi baax, di ko wax ne képp ku taalibe Baye nañ respecté masque, xam ne loolu am solo la.
Ren nag taalibe yi daan bàyyi ko Nigéria te ñu fi doon fees dell ñëwuñu, donte cité baa ngi fees dell ak ay taalibe. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame. Léona Niassène di màggal mawlid gi ba tax na ñu jël lépp luy matukaay ngir fagandiku ci jàngoroy coronavirus. Xalif bi bëgg képp kuy taalibe mu sàmmonteeg lépp luy mesure barrière. Ñu teewlu ci ki yore kàdduk Léona Niassène di Serigne El Hadj Ahmed Babacar Niass.
Bi nga xamee ni Covid bi ñëw na, siyaare bi ci boppam dañ koo annulé woon. Bi gàmm gi ñëwee nag, ñu ne ala kulli xaal ñun dañuy gàmm. Ah, dañuy gàmm ak mesures yi nga xam ne moom la àndal. Mais feddali tim nag mboolem muqaddam buñ joxoon gàmm ci kër, ñu ne feddali ne na nga jël gàmm gi, mais na nga respecté mesure barrières yi nga xam ne mooy li nga xam ne tey mbas mi am ci àdduna bi. Te Sénégal xamuñ ko woon, àdduna bi xamuñ ko woon, nañ dund ak moom, mais nag fas yéene nag nañ dund ak moom ak moytu, ndax boo dëkkee jaan ju mag a mag a mag ci sa kër te mënoo koo génne, mënu laa génne, da ngay moytu rek moo la cay génne. Kon ala kulli haal loolu moom n'inquiète pas, masque yi indi nañ ko, gel yi indi nañ ko, raxas yeeg saabu yooyu yëpp pare nañ ko. Na nga xamee ne ba mas mesures yi bi mbas mi amee ci commencement bi, niñ fasee, niñ ko daan defee ak niñ ko daan moytoo, tey jii ci seen bopp noonu lañ ko Noonu lañ ko préparé pour mooy toog, ndax bëgguñ mu yokkoo fi mukk. Dañoo bëgg ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jeexal ko fi ba masque yëpp ñu boyal ko, boyale koy furna. Ndax kat soxna si, bu affaire bi lawee, kilifay diine yi ñoom ñoo ciy gën a sonn. Ngir lan? Tey ku ñëw yaa ngi jëm sa sëriñ jox ko loxo, te moom na duma la jox loxo. Waaye bu ñëwee fekk nga jël sa masque, am ñu taxaw taxaw ay masque, xale yoo xam ne ñi ngi taxaw ku jëm ci sëriñ bi te joxoo joroo masque, yëkkati masque jox la. Koo xam ne yaa ngi jëm ci sëriñ bi ci ñu yëkkati sel bi jox la, nga daxay say loxo, man ngaa jox sëriñ bi loxo, man ngaa def ak moom lu nekk, te yaakaar nañ loolu du ca man du ca yokkoo. Ñu wax ak transporteur yi ñuy def ndànk, ndax gan gu ñëw ci yow boo sañoon daf lay fekk ci rek.
Jàngale ci yonanti bu tedd bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ànd ceek imam Mokhtar Ndiaye mi koy màggal ci jamono joo xamante ne ñi ngi koy caricaturé.
Di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu amul benn sens, te ku ko def tamit doo ci jëlee ndam, ndax koo xam ne Yàlla moo ko tagg ci Alquran, ko ku ko bëgg tilimal, ku ko bëgg suufeel, yow yaay suufee rek. Ba Yàlla ne wa innaka la ala xulqin azim, nekk na ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu tedd, ay jikko yu kawe. Kon ku Alquran tagg ko, kenn mënatu la suufeel. Ba tax na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga dafa lamboon ay jikko yoo xam ne yu tedd la, jikko yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla am na ay savants occidentaux yoo xam ne duñu ay jullit sax témoigné nañ ko. Lu mel ne allemand, poète allemand bu ñuy wax Goethe, mu ni xool naa ci histoire adduna bi yëpp nit ku mat te gisuma ko ci ku dul yonent arab bii di Muhammad. Pour leen ni rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lamboon ay jikko yu tedd, ay jikko yoo xam ne yu kawe lool ci mbaax, ndax Alquran moo doon jikkoom. Bi nu laajee sunu yaay Aïcha radiyallahu anha lan mooy jikko yonent bi, mu ni kaana xuluquhu Alquran, jikkoom mooy Alquran. Ba tax na ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, di ko caricaturer kenn warul. Wax dëgg Yàlla, du ku koy caricaturer doo ci jëlee ndam. Ba tax na tey dañu war a yar sunu jeunesse, jàngal leen nu mën a riposte, te riposte bi du lenn mu dul jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko jàngee rek daanu mën a taxaw défendre seen yonent, ba nga xam ne incha Allah ku ko nar a caricaturer sax, kooku Yàlla mooy dal sa kaw incha Allah, te doo ca am ndam mukk.
Loole mooy ndax képp numéro bu mujj bu journal du Mawlid. Nafissatou Sylla nekkoon ci kàddu gi, mu doon mbégte ci man di jaajëfal Aliou Ba ak Yacine Pouye ñi fete woon ci xarale gi, Ndiogu Diène ci réalisation bi, Mamadou Diagne ak Ibrahima Diamé jàppoon ci liggéey bi. Di defal nag mention spéciale imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 Nord.